Aca tout droit sama gaay yi, ndeysaan, arbitre sifflé na combat soog diggante Richard Fissel, Ndig Mama. Ndig Mama Ndangaan, Richard Fissel. Waaw, Ndig Mama moo ñëwoon ginnaaw noonu, ndeysaan, Richard moom lañ jàkkaarloo. Waaw, tout droit fii ci Thiomby, Thiomby Sindiane. Ndig Mama Ndangaan Samb, Richard Fissel. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngay lewaatoo. Ndig Mama Ndangaan, Richard Fissel. Waaw, Richard, Ndig Mama. Ndeysaan, Ndig a koy contact. Gouye Gui Thiomby doomu Gandiaye, Ndig Mama, Richard. He Ndig caxabal na ko. La ilaha illallah. Ndeysaan, Gouye Gui Thiomby doomu Gandiaye. Arbitre. Gouye Gui doomu Gandiaye, doomu Gandiaye yëkkati na ko ba ci kaw, door ko ci suuf. La ilaha illallah. Waaw, doomu Gandiaye daan na Gouye Gui Thiomby. Koni carrément Ndangaan, Ngor Ndiaye Cangaan. Ndeysaan, ñoo ngay lewaatoo, dara amagul. Carrément Ndangaan. Waaw, carrément bu Ndangaan daan na Ngor Ndiaye Cangaan. Waaw. Aca Obali Mbéti ak Caat bu Njaga Ñaaw. La ilaha illallah. Lan moo xew? Caat bu Njaga Ñaaw daan na Obali bu Mbéti. Waaw, Caat bu Njaga Ñaaw daan na Obali Mbéti. Ca quart de finale raw gàddu diggante Gane Ya Selbé en rouge, Boucar Seck Ndiédieng. Gane, ndeysaan, Gane ak Boucar. Gane jël na tànk ba, Gane jël na tànk ba, Gane jël na tànk ba. Dëj na ko, daan ko. Waaw, Gane Ya Selbé, ndeysaan, koni Gane. Waaw, daan na Boucar Seck Ndiédieng. Nee na fii mooy borom de, loolu ci kanam lay leer. Général Belowbe ak adversaire am. Général Belowbe adversaire ba. Général jël na tànk ba, waaja nooju ko ci bi mbër koni. Général Belowbe ak adversaire am koni, waaja daan na ko. Waaw.
Ndeysaan, arbitre sifflé na combat sok koni Jibi Mbër. Jibi Mbër yenu na ko ba ci kaw, tóor ko ci suuf. Jibi Mbër Touba Kibik, Jibi Mbër Fissel daan na ko. Koni Jibi. Arbitre sifflé waat na combat boobu ndeysaan, diggante Ndig Mama ak doomu Gandiaye. Waaw waaw, koni nee naa la combat bi ndeysaan ko raté di nga raté combat de, c'est deux techniciens. Waaye combat ba ca ginnaaw, première quart de finale moo nekk noonu ci ginnaaw, diggante Carrément bu Ndangaan ak Ñaay. Ndig faxat na ko. Ndig Mama, doomu Gandiaye, xale yaa ngay bëre. Doomu Gandiaye, Ndig door na ko mboot. Ndig Mama mboot na ko de, épaule ba la teg wala bras bi wala avant bras. Waaw, arbitre nee na jël amul de, loolu la arbitre wax. Arbitre nee na jël amul. Ndig Mama te nga bëre. Arbitre c'est le maître du terrain, da nga waroon bëre. Ndig Mama, da nga waroon bëre ba mu jeex, da nga war a bëre ba mu jeex. Ndig Mama, arbitre c'est le maître du terrain, da nga waroon topp action ba mu jeex. Arbitre c'est le maître du terrain, après looy def nga soog koo def. Da nga waroon topp action ba mu jeex, Ndig. Aca Carrément bu Ndangaan ak Ñay. Carrément am na ngemb, Ñay am na ngemb. Ñay ak Carrément Ndangaan. Aca Carrément Ndangaan, Ñay. Ñay Carrément, Ñay daan na Carrément. Waaw, Ñay daan na Carrément bu Ndangaan. Koni yàlla la xale bi champion la ndeysaan. Ñay daan na Carrément Ndangaan. Aca Toubacouta bu Fissel, Thiat Ndiaga Niaw, deuxième quart de finale de la soirée. Toubacouta, Toubacouta, Thiat daw nañ daje. Toubacouta Fissel, Thiat Ndiaga Niaw. Waaw waaw, Thiat bu Ndiaga Niaw, Thiat bu Ndiaga Niaw daan na Toubacouta Fissel. Waaw waaw. Aca troisième quart de finale ba nekk noonu diggante Djiby Mor Fissel ak Gane Ya Selbé Mbassis. Aca Djiby Mbeur Fissel, Gane Ya Selbé Mbassis. Ndeysaan, combat soog la, combat ci ne lay doon, ñaari mbër yi ay technicien lañu. Gane Ya Selbé en rouge, Djiby moo nekk à gauche.
Gane ndeysaan, xale yaa ngay contact. Waaw, Gane Ya Selbé, Djiby Mbeur. Waaw, Djiby Mbeur, Gane Ya Selbé Fissel. Troisième quart de finale de la soirée, diggante Djiby Mbeur Fissel, Gane Ya Selbé Mbassis. Gane Ya Selbé, Djiby. Ndeysaan, nee naa la combat bu neex lay am, ndax ñoom ñaar ay technicien lañu, ay ndaanaan lañu. Waaw, Djiby moo ñëwoon ginnaaw noonu, yor ngembu Lagos bu weex bi. Gane Ya Selbé en rouge. Djiby koy fàq. Gane Ya Selbé, ndeysaan, Gane Ya Selbé Mbassis daan na Djiby Mbeur Fissel. Waaw, ndeysaan, Gane en demi-finale. Aca, dernier quart de finale de la soirée, raw gadu diggante Doomu Gandiaye bu Thiès, Souley Babou Dioral. Doomu Gandiaye daw na jël ko. Doomu Gandiaye, Souley Babou. Kon ndeysaan, xale yaa ngay bëre, xale yaa ngay bëre lu neex waay. Mboot la ilaha illallah. Waaw, bëre ci ne Doomu Gandiaye war na ko ndombo. Ndeysaan, Doomu Gandiaye war na ko ndombo de, moo ngi koy béy, daan na ko. Koni Doomu Gandiaye. Waaw, mbaru Baye Fall Gandiaye baa ngi noonu. Ndeysaan, mbaru Jibi ba borom caaje. Koni Doomu Gandiaye. Sama gars yi, première demi-finale raw gadu. Waaw, diggante Ndiaye bu Ngoundiane contre Thiat Ndiaga Niaw. Ndiaye moo def tent bi ci bopp bi, moom lañ jàkkaarlool. Thiat bu Ngoundiane wala Thiat bu Ndiaga Niaw moo ñu woon ginnaaw. Ndeysaan, première demi-finale raw gadu fii ci lambu Thiomby, Thiomby Sindiane.
Ak Caat bu Njaga Ñaaw. Ndeysaan, Caat Njaga Ñaaw, Ñay Ngunjaan. Caat daw na jël ko. Waaw, Caat Njaga Ñaaw, Ñay Ngunjaan. Ndax kat ab amul foofu wala? Caat am na ngemb ca ginnaaw. Ñay jàpp na zongale, waaye Caat mi neexul deret de. Ñay jàpp na ñaari loxo ci ngemb. Caat da koy dóor mboot, sottiwul. Caat, Ñay, ndeysaan, xale yaa ngay bëre. Yàlla bëre bu neex moo ko bu koy seetaan. Da ngay ñëw ci raw godi wala ci poids léger nga seetaan lamb ju neex. La ilaha illallah. Ñoo ngoy séddoo mboot ma. Ñay, Caat, mboot lay doon. Tegal sees wala lan? Ñay mboot na ko. Waaw, Ñay bu Ngunjaan. Ñay daan na Caat. Ñay bu Ngunjaan en finale, ndeysaan. Waaw, doomu Ngunjaan baa ngi noonu, dem na final, ndeysaan. Ñay, nee naa la champion la, daaw final na poids léger lambu Gandiaye. Sañ dem wala temps bi jeex na, 10 minutes de combat, dernière 5 minutes bi. Gane Yaa Selbé moo dirigé combat bi yëpp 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 tout. Ñu déglu arbitre di wax. Arbitre daf leen di mayaat temps. Xanaa avertissement léegi amatul ci lamb. Ah, doy na war de. Man foogoon naa combat ba jeex na, parce que bëri nañ 10 minutes de combat, kenn amul avertissement si ñoom ñaar. Waaye boo seetee deuxième 5 minutes bi, nga xam ne mooy Gane bu Mbassis moo dirigé combat bi, moo bëre combat bi ba mu jeex. Avertissement amul, dara amul. Donc leen mayaat 3 minutes de combat pour départager leen. Ah, man de joxe woon naa victoire ba pare. Arbitre sifflé waat na. 3 minutes lañ leen ay départager leen. Avertissement nekkul da ngay xaar ba mbër génn saako nga jox ko jox avertissement. Ñaari mbër bu ñu bëre dina am kuy actionné, keneen ki di replier. Kon avertissement da nga ko war a joxe ci biir combat. Waaw, ñoo nga ca waat ba tey, diggante Gane ak doomu Gandiaye. Gane doomu Jordan wala doomu Gandiaye moo ngi koy tegal 16. Doomu Gandiaye daan na Gane. Waaw, ndeysaan, Gane Yaa Selbé daa forcé action ba doomu Gandiaye daan ko.
Doomu Gandiaye en finale. Waaw waaw, Doomu Gandiaye daan na Gane Ya Selbé. Doomu Gandiaye en finale. Kon final raw gàddu dañu am diggante Doomu Gandiaye bu Thiès ak ki nga xam ne mooy Ñay bu Ngoundiane. Cartouche. Koni Cartouche. Ndeysaan. Waaw waaw. Koni Cartouche. Ablaye Ndong Fissel. Waaw waaw. Mbaye Diouf Sary Ndiago. Koni Kor Fodé Ndiaga Niaw. Waaw waaw. Mbaye Diouf Sary Ndiago lay fen. Waaw waaw. Ba gaay seen yaram ya tàng nañ de. Koni. Ndeysaan Issa ni jirna. Mon Fatick. Koni. Waaw waaw. Ndeysaan l'homme actif Jaxaw. Ndeysaan ndaanaan yaa ngi noonu. Dragon bu Coombi. Ndeysaan Mon borom Fatick, borom Coombi. Ndeysaan à domicile la nekk de moom Mon Fatick. Waaw waaw. Seeku Sarar. Ndeysaan. Cartouche borom mar. Koni Cartouche. Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw waaw. Cartouche nee na na gaaw. Lay bañ na de. Koni Lay Fissel. Waaw waaw. Jegaan Senghor Diaré. Som Ndour. Kor Fodé Ndiaga Niaw. Waaw waaw. Ndeysaan, gaay bañ na. Waaw waaw. Le général Momo Ngom. Waaw waaw.
General TV don't give me that, give me goal, cameraman.
General TV don't give me that, give me goal,